Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi. Lislaam day amati na gàcca. État bi itam taxawati nañ ngir bëgg xoqatal ñooñ daara ak sëñ daara yi, waaye bay boo ngeen dellu ginnaaw te xam ne du ngeen ci masa am ndam, ndax xeex bi yàgg na te boobaak léegi amagu leen ci ndam te du ngeen ko ci am, ndax dañoo nekkal sunu borom tabaaraka wa taala, muy man kaana lillaahi kaana llaahu jàlla lahu. Sunu borom wax ne képp ku ma nekkal rek ma nekkal la. Te sëriñ daara bii ngeen xam ne foto ngeen ay dongaam, bëgg xaawi suturaam ci àddina, bëgg nit ñi bañ koo respecté ti, xamu leen ki ngeen ko seqal, ndax nun xam nañ ko bu baax. Defar na ay téeméeri téeméeri nit, def ci seen dënn alxuraanul karim, te mësu cee sàkku ñaari dërëmi kenn lu dul ngërëmal tabaaraka wa taala. Defar ay ndaw ñoo xam ne tey lu ëpp lu jëkk ci société bi seen loxo nga ca. Kon état bi xamu leen fi ngeen dugg, jëfati ngeen jëf ju bon nag. Sëriñ daara bii nga xamee ne fekk ngeen ko cëb ëttam, jël ko yóbbu ak i dongaam, metti nañu nag ba fa aw naqar mën a yem. Kon na ngeen xamee ne teggi leen seen tànk te xam ne fi ngeen ko teg baaxul. Bàyyi leen daara ak ñooñ daara, lu jag ci àddina la ca ëpp ñoom la. Te ji ku ci faatu mën a faatu ci àddina te dib jullit ñoo lay taxaw. Bu aajee alxuraanul karim noo koy jàng, bu aajee njëggalul yàlla ñooy taxaw tinu la sa diggante ak sa borom. Defati ngeen lu bon, donte ci def ko ngeen dëkk, ndax yéena fi autorisé ñenn ci ñi sàggan gàtt xel bay wër di taxawaalu, ngeen jox leenoo carte nuy fanaanee mooy yàlla ba bët set. Lu ko gën a bon ci àddina amut te yéena leen ko autorisé. Bàkkaar bu ñu ci am da ngeen am bu ñuy toll. Te auto police bi jël si sëriñ daara bii, bu leen fekkoon ci mbedd mi guddi ñuy def nag su noonu, sañu leen a jàpp ngir carte woon leen jox. Ñaata góor jigéen ngeen autorisé, bàyyi leen ak seen liberté nuy taxawaalu ci àll bi di sëy góor a góor di sëy, lu ko gën a xaraam, lu ko gën a bon amul ci àddina. Suñu borom mënoon nañu cee mere, wëlbati suuf si alag nu àddina ak alaxira. Ñan la rus? Nitu yàlla. Kan mooy nitu yàlla? Ki génne ci daara. Kan mooy nitu yàlla? Donga bi sell amagul bàkkaar, nekk ci daara ji jàngal Alxuraan. Bàyyi leen daara ak ñooñ daara. Li ngeen war a lijjanti bari na te defu leen ci dara. Ñi ngeen war a dénoncer bari na te defu leen ci dara. Bàyyi leen daara ak ñooñ daara. Lii ngeen sóobu nag du ngeen ci am ndam mukk. Ba mu commencé yàgg na, waaye ndam li du ngeen ko ci am mukk ci àddina. Bi ma gisee photo yi ci réseaux sociaux yi, ci internet bi, sama àddina daa tukki. Te yii mooy yuñ ci mën a wane, ndax jëmmi ki nga xamee ne diiru ba mu juddoo ba léegi jàng alxuraan di ko jàngale, photo nañ ko tasaare ko ci internet bi. Lan moo gën a bon lii? Tooñ ngeen tooñaan nga goo xam ne noo ngi leen di ñaan rëbbum yàlla dal ci seen kaw, ndax lii ngeen def du dëgg du yoon. Jéng yi li ko waral du lenn lu dul bëgg a musal ndaw ñi ëllëg ci seen jéng yooyu, muy seen lam yi ngeen leen di takkal. Te Sëriñ Tuubaa waxoon na ne wa man nahaakum ani taallumi fa huwa xalifatul lainil mujrimi. Képp koo xam ne mi ngi tere sàkku xam-xam wala ngay gàllankoor nuy jàngale xam-xam, xamal ne yaay xalifa saytaane ci kaw suuf. Kon du kenn ku dul état bu bon bii fi yàlla teg ak ki nga xam ne déclaré na sëriñ daara bi ban delsi ko. Nanu ragal yàlla tey suturaalante, di àtte ci dëgg, di waxtaan ci dëgg. Kii nag ngeen ko seqal lenn yu ñoru ko lu dul dëgg, ndax xam nañu ko bu baax. Li mu defar ci ab lim ci doomu aadama kenn xamul nu mu toll. Yàlla na ko yàlla teggal natt bi te def ko muy ak yëkkati ko ba faw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi sàkku ci mbooleem jullit bu alxuraan ñor wala nga mas a jaar ci daara nga partagé ko ba ñi nga xamee ne jëf nañ lii nu mën ca jot.